Asalaamaaleykum mbokk yi, kon tey la altine 12 ci baraxlu ci atum 1441 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoog le 6 avril 2020. 12 rek bokk ci lim yi fàttakon bis bu rafet la, manees ya takk ab sëy wala yeggale ko ca, wala sanc ci kër, wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub altine bi nag, liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: Yàlla, maa ngi leen ñaan nga musal ma ci jàngoro jii di siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi. Allahuma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal juzaami wa min sayyi al asqaam. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne ragal nga ne mënoo jug ci guddi gi di naafila, kon na nga teel a julli witar. Bu fekkee nag xemmeem nga ne da nga jug ci mujj guddi gi naafila, kon bu boobaa na nga yeex a julli witar, ndax julli guddi kat lu nuy seede la ëllëg teyit moo gën. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Waxtu julli yi: fajar danañ ko julli tey 5h46, tisbaar 13h36, takusaan 16h36, timis 19h21, gee 20h32. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba nag, soo ko féetee penku 27 kilomètres yu ne wàññil benn minute, soo ko féetee sowwu 27 kilomètres yu ne yokkal benn minute, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètres yu ne yokkal benn minute. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.